Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Nahju Qadaa al Xaaj, nga xam ne Cheikh Amadou Bamba moo ko def, mu jëm ci teggin, ni jaam bi war a tegginoo ci digganteem ak ay moroomam ak ña ko mag, ak itam ni mu war a tegginoo sax ci digganteem ak sayxoom ak boroomam itam. Lépp lu aj ci teggin daal luy tax dundu doomu aadama yiwén ci digganteem ak boroom ak digganteem ñi mu siqal jamono rek, sëriñ bi bàyyiwu ci dara. Ñu toll ci bunt bi nga xam ne nag fi la doon jàngalee nit ki ni mu war a amee ak yërmande ci xaleel, ak xale bi itam ni nga xam ne ni la amee war a amee wegeel ci ki nga xam ne moom moo ko mag. Jëmmi nit ki ci boppam tam ni nga xamee ne ñëpp rek daf leen a war a jàppe comme moom, ñëpp mu def leen ne boppam. Tey mu tàmbalee ci di wax ne farxam saxiiran laa takun mudaxira anhu layaadan min nasihatin tara. Farxam na nga yërëm saxiiran ndaw, laa takun bul nekk mudaxiran di aji denc anhu walif ko layaadan dara, min nasihatin ci ak laabire goo xam ne tara da nga gis fiiha ci laabire googee rusdan ak njub laxoo ñeel ko. Sëriñ bi nee na ndaw daal bu ko dencal lenn ci loo xam ne jàpp nga ne boo ko laabiree mu amal ko njariñ. Lépp loo xam ne jàpp nga ne bu ko defee mu baax ci moom amal ko njariñ rek, nee na bu ko nëbb nanga ko ko wax. Lépp loo xam ne jàpp nga ne itam soo ko ko moytuloo dana baax ci moom, dana ko tax a mucc itam, nanga ko ko moytuloo bu baax. Xale daal xalel la, moom dañ koy dimbale rek, dañ koy teete. Kon lépp loo gis ci lu baax rek bu ko nëbb. Wa waqir na nga wekk alkabira mag. Kon xale bi itam sëriñ bi nee na ko na nga wekk képp koo xam ne moom mag na la. Wa waqir te nga wekk alkabira mag. Walaw raaytuhu ak doon te gis nga ko sax daifan muy ku néew doole, wa xaqiiran tey ku xeebu. Nee na ki la mag moom lu mu xeebu xeebu ci zahir rek, nee na bul ko xeeb, ndax xañ na xeebul ca boroomam. Lu mu néew néew doole itam nee na néew dooleem googee rek bu mu tax nga daal di koy xeeb. Képp ku la mag daal bu ko xàmmee sa waajuru bopp wala jur ci teggin ak worma. Wax ne wa min ta'addubika bokk na ci say teggin nag an laa tanzura nga bañ a xool xaqan xaq li nafsika ñeel sa bopp xalaa sax sin ci jëmm ju mën a doon taraaju danga ko gis. Ne bokk na ci teggin nag bul gis kenn ba jàpp ne daf laa yoreel àq. Jàppal ne yow yaay ki sàggan ba yoreel ñëpp ay àq, waaye kenn yorelu la àq. Moo tax mu ne wa an tara ak nga gis ne annaka ndaka yow lasta mustaxiq déet kay aji yeyoo say an dara mina ta'zimi ci màggal li man ci koo xam ne xad yam yàq dana sopp. Ne yow da ngaa war a sax gis ne yeyoo ak màggal, yow yaa war a màggal nit ñi, waaye yow doo kenn kuñ war a màggal. Jàpp ne yaa yoreel nit ñi àq, waaye yoreluñ lay àq. Jàpp ne nit ñi ñoo màgg fi yow ba nga war a leen a warmaal màggal leen, waaye yow moom benn waaye nga boo xam ne yelloo woo loolu. Nee na gis-gis boobu nga war a am ci sa bopp. Waaye da ngay gis rek matadik doomu aadama, léeg-léeg gis koo xam ne day yomba wax lool, wax wuy nuru ne moom yëg na boppam. Waaw, ay diw de maa tegut fenn nag, diw ni ma yabeek joxuma war ma, loolu bëgg daraja rek lay màndargaal. Fa la nit war a teg bu la fa tegul, boo fa séentuwutoon sa bopp du la metti, waaye boo fa séentoo sa bopp rek buñ la fa tegul daf lay daal di metti. Bul ko yëg, bul jàpp ne yeyoo nga dara. Loolu boo ko fasee rek buñ la ko xañee du la metti. Waaye ku bëgg daraja moom loo ca fell rek jafe-jafe daal di am sa diggante ak moom. Bal li fi nekk i'tabir na nga xalam min nafsika ci sa bopp al aadaaba ay teggin. Jamono bu nekk rek gën a la yar sa bopp, di gën di xool loo manqué ci sa bopp ci teggin ngir di ko gën di mottali. Wala tutaaliban waaye bu sàkku bi ca loola sax al asxaaba ay àndandoo. Neen yow li la war mooy dangaa war a jàpp ne yow ku tegginu dangaa war a tegginu, ku tegginu itam yow dangaa war a tegginu. Waaye bul bokk ci ñi nga xam ne dañ naan du man dong, du man dong moom nar a des ginnaaw rek la. Am na koo xam ne ni mu war a mel te melu ni, bu gisee moroomam yu bari yu mel ne moom loolu du ko naqari, ndax danaan ni ma mel wéetuma ci, buñ ma xasee xas ñoom diw rek maa gaay rek, loolu moom kenn xamut lu mu doon. Waaw, yow da ngaa war a jàpp ne yow ku am teggin da nga ko war a am, ku ko amul tam yow da nga ko war a am. Waaye boo jàppee ne rek man dong bu ma melee nii, man dong meluma fi nii, wala ku ma xas xas ñoom diw, loolu mooy ànd ak ñoom bon rek, kon loolu amul njariñ.
Wa kun na nga nekk itam ma annaasi di ànd ak nit ñi jamihan boole seen dëhraka sa diirub jamono. Nee na na nga ni àndeek nit ñi kama tuhibbu, comme ni nga bëgg rek, an yakkoonu ñu nekk ñoom nit ñi maaka di ko àndeek yow. Nee na xoolal ni nga bëgg nit ñi ànde ko yow rek nga ànde ko ñoom. Te ku la laajoon la nga bëgg nit ñi ànde ko yow, mooy bëgg nga ñu wormaal la, bëgg nga ñu suturaal la, bëgg nga ñu dimbali la. Neen loolu def ni nit ñi rek, boo leen ko defee rek ñu def la noonu. Lay indi jafe-jafe rek mooy nga bëgg leen a jàppe na la neex ba noppi nag ñu jàppale yow nan la war a jàppe. Loolu boo ko defee njuumte day am. Da nga leen di teg fa nga leen war a teg, ñoom it ñu teg la fañ la war a teg. Mu ne yaani lim jibli ci loolu anna min xusnil adabi, ndaka bokk na ci rafeti teggin, an taatabira ngay xalam, ngay xalaat maa loo xam ne huwa moom al adabu mooy teggin min nafsika ci sa bopp. Nee na bokk na ci rafeti teggin daal jamono bu noppi ngay gën di xalaat lépp luy melaw teggin rek nga koy gën di jëmbat ci sa bopp. Wala tutaaliba te doo ci sàkku bihi ca loolee xayraka ku dul yow, mooy ku dem nga dem, ku demul nga dem, doo ci wut àndandoo. Ba bokk na ci rafeti teggin itam an takkoona nga nekk maa jamihi naasi di ànd ak mboolem nit ñi kama tuhibbu, comme ni nga bëgg rek in yakkoonu ñu nekk ñoom nit ñi maaka di ko ànd ak yow. Mu jàll wax ne waraaxi xaq zil jalaali al qadiri fihim li wajhihi ka xawli shaa'iri. Yenn bayit la mu wax bu noppee leeral ko. Nee na waraaxi na nga sàmm xaq sil jalaali àq yi Yàlla mi borom màgg gi, alqaadir Yàlla mi aji am kàttan. Nee na sàmmal àq Yàlla fiihim ci mbindeef yi, da nga def ko it li wajhihi ngir jëmmam moom Yàlla, ka xawli shaa'iri ni ki waxi waykat ba, bayit ba nga xam ne benn shaa'ir wax na ko lu jëm ci loolu tamay way wu am njariñ, dana ko tudd léegi. Nee na nit ñi sàmmal àq Yàlla ci ñoom, ndax ñëpp Yàllaa leen bind te kenn ku nekk am na lu tax Yàlla bind ko. Mellentaan wi sax am na rôle bu muy suyee ci kaw suuf ba tax Yàlla bind ko. Kon nee na sàmmal àq Yàlla, sàmmal àqi suñ borom ci nit ñi. Nit ku ne bu dul ngir jëmmam sax nga jox ko worma ngir Yàlla mi ko bind. Mu ne yaani lim jibli ci loolu anna min xusnil adab, ndaka bokk na ci rafeti teggin, anturaa ya ngay sàmmanteeg fil xalq ci mbindeef yi xaq xaaliqihim, àq Yàlla mi leen bind. Yàlla màgg na wa ala ta kawe na. Te loolu mooy rek bi an takkuuna ci nga nekk maahum di ànd ak ñoom, ànd ak ñoom ci àndin wa gën a rafet. Kama xaala, comme ni mu ko waxee ash-shaa'ir waykat bi, min bahril basit, ci bahrul basit, ci way woo xam ne bahru ba basit la ko def. Mooy irham uqayi jamihal xalqi kullihimu wanzur ilayhim bi ayni lutfi wa shafaqi waqir kabiruhumu warham saxiruhumu waraaci fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Wax na dëgg. Nee na irham yërëmal uqay yow sama mbokk, nee na na nga yërëm jamihal xalq mboolem bindeef yépp, kullihim ñëpp rek, wanzur te ngay xool ilayhim jëme ci ñoom bi ayni lutfi ci bëtub ñeewant wa shafaqi ak cofeel, nga xool leen bëtub yërmande ak mbëggeel. Waqir nga wekk kabiruhum ña ca doon ay mag, warxam te nga yërëm saxiiruhum ña ca doon ay ndaw, waraaci te nga sàmm fii kulli xalqin ci mépp mbindeef rek xaqa man ak Yàlla mi nga xam ne xalaqahu moo ko bind. Wa fil xadis, nekk na ci xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ne laa tazaalu ummati bi xayrin maadaama saxiruha yuwaxiru kabiraha wa kabiruha yaramu saxiraha. Laa tazaalu dañ mukk ummati sama xeet yi bi xayrin ci di nekk ci aw yiw, maadaama li fi sax nañ ci saxiruha ña ca doon ay ndaw yuwaxiru di wekk kabiraha ña ca dooni mag, wa kabiruha te ña ca dooni mag itam yarxamu di yërëm saxiraha ña ca doon ay ndaw. Yonent bi nee na li fekk xeetam bi sax nañ ci loolu di nekk ci jàmm, mag ñi yërëm xale yi, xale yi itam wormaal mag ñi. Mu ne kun nekkal tisha yi di boroomu roy bi hudal a'immati ci njubam mag ña. Radiya Yàlla na gërëm allahu Yàlla taala kawe na. Mu ne Yàlla na gërëm xanhum ci ñoom ñoo ñëpp, fa tahtadiya ba dee fi gindiku. Mu jàll wax ne fala tujaalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara misla taallumin wa sukna aw maash wala tujaalis maahu fawqa alfiraas. Sëriñ bi nee na fala tujaalis bul toogaaleeg man kenn koo xam ne yakun dana nekk akbara di gën a nekk mag min ka ci yow bila daruratin ci lu dul lor kama tara niki ñu ko gisee. Nee na bul toogaale ku la mu mukk ci kaw lal te ngànt waralu ko.
Ngant yi nag misla taallumin, lu mel ne ak xamlu ci la bokk. Lu mel ne ak xamlu, béréb bi ngay jànge su amee ay laytaay, ñoom ñu nekk mag ak ñu nekk xale ñëpp rek ñoo cee bokk toog, ndax béréb ba moom moo laaj loolu. Su fekkoon ne dafa mel ne lu am mel ne ab école itam, nga xam ne ay banc ñoo fa nekk it, moom xale ak mag ñëpp rek ci banc yi la ñuy toog. Bu fekkoon ne lu mel ne oto la itam, moom ñëpp rek ci banc yi la ñuy toog. Wa sukk na ak dëkkuwaay, am na toogaayu kaw boo xam ne dëkkuwaay bee koy waral, mooy bokk nekk ci kër gi. Doonte sax xale yi moom teewul dañ leen a war a yar ci biir kër yi itam, léegi rek mën ngaa dugg ci biir kër fekk xale mu toog ci kaw fauteuil yi, te fekk loolu béréb bee laaj loolu rek, xañ na ku mag bu mag dikkoon mu wàcc toog ci suuf. Waaw, maanaam am na ci loolu léeg-léeg da nga ko gis, waaye dëkkuwaay bi mooy bindoo noonu, mooy laaj loolu. Aw maash, wala fu ñuy jëfandikoo ciw ñam bu ñuy lekk, ndab li moom ku sore rek sa loxo doog a jot, faaw ñëpp toog ci kaw laytaay gi. Bu dee ay bank lañ teg muur ko itam, faaw ñëpp toog ci kaw bank yi. Kon léeg-léeg mu am toogaayu kaw boo xam ne daroor yi lay doon. Léeg-léeg nga dugg ak kilifa gu màgg gu tedd gu kawe ci oto, nga xam ne oto bi rek a tax nga bokk moom toog ci kaw, waaye kon ci suuf ngay toog. Loolu béréb bi moo laaj loolu. Kon daf ci am loo xam ne ngànt lay doon, ngànt nag moom maye nañ ko. Mu ne kon misla taallumin wa sukna aw maash, daane wala tujaalis, bul toog nag maa di ànd ak moom fawqal firaas, ca kaw lal ba. Nee na kaw lal moom bu ngànt dëgg dëgg amul rek bul ci toogaale ku la mag. Nga xam ne fii waxagul sax kilifa sëriñ, akbar rek la wax, ku la mag, ndax ci kanam dana la wax azam, nga xam ne kilifa la ci jublu. Mu ne fa ay suma jaalastuhu, foofi toogaaleeg moom, fa jaalishu, na nga toogaaleeg moom bi waqaarin, ci wegeel. Faa gi laa jël boole ko jaalisu, fa jaalisu, na nga toogaaleeg moom bi waqaarin, ci wegeel. Saa sakinatin, ngay boroomu dal, ma tiqaarin, ànd ko woyof lu mooy xeeblu. Nee na bu ngànt amee rek ci ngànt yi ma la wax ba tax nga bokk ak ku la mag ci kaw lal wala ci kaw bank wala ci kaw toogukaay bu mën a doon, nee na toogin wa la ci fis na jox nga ko war ma, na nga toogaale moom ca kaw ngeen ngànt, waaye nee na nga doon ko dal te xeeblu, maanaam bañ a yàng daal, bañ a wane ne mel ni ku toog ak sa morom. Suñ daara boo xam ne daa génn ànd ak benn dongaam dem ci béréb, buñ bokkee toog, ku leen xool ñoom ñaar xam ne moom donga bee nee mu toogee, ku xool xam ne respecté na kim dendal. Waaw, mooy toogin woo xam ne li ngeen bokk bokk toog, ku la gis xam ne ku sédd cër ngi nga dendal nga. Mooy na nga toog ci dal, waaye ma ixtiqaarin, waaye nag wa bi razanatin, ci ak ñoŋ itam. Booy toog ak kilifa na nga ñoŋ. Ñoŋ mooy amul yëg ci sa bopp. Doomu aadama moom doomu aadama la, dañuy bañ rek dara rëcc la génn ci yow te doo ko yëg, te doo ko ba ci loo xam ne bàyyiwu ko xel. Xam ngeen ko li ma bëgg a wax, ma razana mooy nga ñoŋ rek, amul yëg ci sa bopp. Soo am bu amee jën yitte ju la jege rek ci yitte yu mel noonu nga teel a jóg. Wala tajlis, bul toog mulaziqan, ngay aji taq laxoo ñeel ko, mooy bul sës ci moom rik. Mulaziqan laxoo mooy boo toogee bul sës ci moom rik, da nga ko mooy espace. Aw wala ngay toog inda waccihi, fi kanamam, bul toog tam jàkkaarloo ak moom, nga xam ne da nga ne ko màkk rek, nga xam ne saa bu siggoon rek toujours, saa bu sëñ bi siggee rek, maanaam seeni bët day daje toujours. Loolu bokkul ci teggin. Kilifa bu fekkee toogaayu béréb ba sax moo bindoo noo xam ne mënoo ñàkk a toog fa jàkkaarloo moom itam, na ngay wàccee say bët ci suuf. Waaw. Wala tamudda, bul tàllal itam naxwahu, ci wàllam, uqayyoo sama mbokk, rëjjale ko sa tànk, bul tàllal say tànk ci kanamam. In tajli sa ndéem dangaa toog, wa xudda, na nga damm tarfaka sa gis xan walif ko. Nee na say bët nay wàcc, bul def fu mu siggee rek yem ci yow, bul def fu mu siggee rek daal di yem ci yow. Kon danañ mën a yem foofu, buñ dikkaatee rek jël ko ni mu ko saraa noonu. Waaw, wala ñu wax ko rek mooy yaani lim jibli ci loolu, anna min husnil adab, ndaka bokk na ci rafeti teggin, an laa tujaale si ngay bañ a toogaaleeg man koo xam ne huwa moom akbaru, moo gën a nekk mag min ko ci yow, illa li daruratin, lu dul ngànt, min taallumin, mel na ci xamlu, aw maashin, wala ci béréb booy jëfandikoo ci lekk, aw sukna, wala dëkkuwaay bi, wa naxwi dalik, ak yu mel noonu. Wa isaa jaalastuhu, boo toogaaleeg moom itam, fa jaalisu, na nga toogaaleeg moom bi sakinatin, ci dal, wa waqaarin, ak wegeel, wa razanatin, akuk ñoŋ. Wala tajlis, bul toog inda waccihi, fa kanamam, aw mulaziqan lahu, wala ngay sës rikk ci moom.
Aw ta mudda, wala ngay tàllal rëjlika sa tànk naxwahu ci wàllam. Waxudda, na nga damm rek tarfaka sa gis xan walif ko. Wala tukassir, bul baril al iltifaata gestu min xayri xaajatin ci lu dul aajo. Fa innahu, ndaka loolu, min alaamatil jahli, dafa bokk ci màndargam réer. Nee na bul baril ab gestu te amoo yittee gestu, dox di xiin xiin yi gestu, loolu ak réer ak màndargam réer la. Wa qad qaala allahu taala, suñ borom subhanahu wa taala wax na ne: qul, waxal yow Muhammad, nee leen, waxal yow Muhammad ñi gëm Yàlla. Moo tax mu ne ko: qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, waxal ñi gëm Yàlla ne leen yaxuddu, ñi damm, min absaarihim, ci seenu gis. Wa ashaara, junñu na, ilayhi, ci loolu, bi xawlihi, ci waxam ja.